Net Bi TV, abonnez-vous. Seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV léppay leer.
Bëgg dellu rek di wax ak Sénégalais yi, ñu xam ne egg si nañ si cappaandaw gi. Li fi jaar nag bare na, provocation yi bare na, fen gi bare na, manipulation bi bare na. Waaye dañuy xamal Sénégalais yi rek ni xaalis tuuru na ci dëkk bi. Ñi ngi corrompre nit ñi naka nuñ ko mënee, ñi ngi def lu nekk pour jënd nit ñi. Waaye ñu ngi ciy sant Sénégalais yi bu baax a baax, parce que ginnaaw ba ñu yeewoo am nañu xel bu baax. Parce que koo ci laaj rek da ngay dégg ñu ne la dëkk bee metti. Gars yi dañ lay proposer casquette ak t-shirt, proposer la 5000 pour nga ñëw bokk ci seen ay meeting. Moo waral sànq maa ngi doon seetaan benn meeting Benno Bokk Yaakaar. Boo xoolee public bi yëpp, ñi sol ay t-shirt yu weex la ak ay casquette, te daf lay leer ni képp ku ci sol t-shirt bu weex ak casquette jox nañ la 5000 pour nga mën a bokk ci meeting bi. Mais man sama xol dafa jeex. Dama toog imaginer rek combien de milliards encore la ñu tibbati ci keesu nguur gi pour corrompre ko Sénégalais yi. Combien de milliards? Parce que des centaines de personnes ñëpp sol ay casquette, ñëpp sol ay t-shirt, te mu leer na ne ku ñu jox casquette ak t-shirt teg nañ sa loxo 5000. Moo tax ma toog di xalaat ni ñaata milliards la ñu tibbati pour naxee ko Sénégalais yi. Mais dañuy tromper seen bopp parce que Sénégalais yi yeewu nañu. La preuve, koo ci wax, koo ci laaj, danaa la dëkk bee metti, liggéey amul, dañuy dem lijjanti dépense wala lijjanti ndékki. Kon nag loolu aussi dañ leen ci comprendre. Waaw, léegi nag ñu ñëw ci élection yi. Incha Allahu rabbi, dimanche la. Sénégalais yi dafa jot ngeen def choix. Choix bi ngeen war a def, comme ni ma leen ko yàgg waxee, ñaa benn opposant moo fi am, muy Yewwi Askan Wi Wallu. Mu am parti pouvoir. Parti pouvoir bi fa la ñuy gis ku ñuy wax Aliou Sall, fa la ñuy gis ku ñuy wax Bougazelli, fa la ñuy gis ku ñuy wax Farba Ngom, fa la ñuy gis ku ñuy wax Aline Dumburu Sow, fa la ñuy gis ku ñuy wax Mamour Diallo, fa la ñuy gis ku ñuy wax Mansour Faye, fa la ñuy gis fi ki ñuy wax ñi ñuy wax ay ñoom docteur Biaye bi, xaw ma seen tur yu ñàng yooyu, mooy trafiquant wu faux passeport diplomatique yooyu. Fa la ñuy gis ay ministre yu topp ci ay xale yu ndaw di leen violer ci parti Benno Bokk Yaakaar. Ay violeur ministre nekk ci parti boobu, topp ci xale yu ndaw di leen violer. Parti boobu tey moo taxaw, nga xamante ni dañu dëkk di fen askan bi, dëkk di sàcc suñu alal, dëkk di ñu complot, dëkk di ñu fen, dëkk di ñu jaay doole, dëkk di ñu dóor, di ñu tëj ci prison yi, dëkk nag ci di bëgg dérouler benn programme góor jigéen, bëgg ko dugal ci biir constitution réew mi. Parti boobu moo fi taxaw war a jàkkaarloog parti nit ñu sell, muy waa Yewwi Askan Bi ak waa Wallu. Moo tax su may dégg ñu naan parti joxewuñu seen programme, man leen yéen da ngeen dof. Président Ousmane Sonko doy na programme, moom présence am kese doy na programme. Soxlawuñu ñoom ñuy toog ci ay télé di toog di ñu débattral naan bu ñu demee ensemble lii la ñuy def ak wala lii la ñuy def, soxlawuñ ko. Le fait que ñu seen président Ousmane Sonko taxaw rek, moom kese doy na programme pour ñi nga xamante ni dañuy toog di naan amuñu programme, amuñu programme. Faale wuñ leen. Ñun Sénégalais yi ñoo tànn Yewwi Askan Bi ak Wàllu, war leen jox majorité jour élection yi, incha Allahu rabbi. Nee naa leen programme doy na di seen président Ousmane Sonko mu nekk ci bopp ba, loolu kese doy na programme. Ba pare nag mu sekk ak ay gor yu set wecc. Kon loolu wax ju yàqu la. Léegi nag Sénégalais yi ñoom ñoo def seen choix. Parents yi dégg nañu parents yu bëri bu manifestation di am, ku nekk da ngay nekk di jooy di tere sa doom dem ci manifestation yi, parce que dañuy xalaat ni boo demee ñu rey la. Parents yi dañuy toog seen biir kër yi Di wax ci naan réew mi de léegi dafa yàqu, réew maa ngi jëm ci yàqu-yàqu, affaire góor jigéen beeg, réew mi nu mu dëgëree, géej gi nu mu amee ay problème, ah, nit ñi nu ñu amee problème mu ci hôpital yi, am ko problème ci dispensaire yi, am problème mu lekk. Sunu mbokk yi dëkk ci kaw ga du ñu am ay dispensaires yu baax, du ñu am ay yoon yu baax, du ñu am ay ndox, ndox bu ñu naan sax duñ ko am. Seen jigéen ñi bu ñu feebaree sax ñu war a matt, du ñu am oto bu ñu leen dugal, di leen teg ci sareet yi. Loolu yëpp ñu sekk ak benn pouvoir bi nga xamante ni ñoo topp suñu alal ñun Sénégalais yi, di ko sàcc ngir seen problème intérêt, ñoom seen propre intérêt, xañ ko ñi nga xamante ni mooy suñu mbokk yi nekk ci kaw ga, xañ ñu ko ñun population sénégalais bi nga xamante ni pour ñu lekk sax problème la, ba pare teg ci nag yokk prix yëpp. Léegi nag ñu ngi jëm ci assemblée bi nga xamante ni képp ki nga xamante ni da nga bëgg coono yooyu yëpp wàcc ñu, képp ki nga xamante ni bëggatoo sa doom dem di deewi ci ay manifestation, képp ki nga xamante ni bëggoo réew mi nga yeew un bon jour di gis sa doom di takk ay fer, wala gis sa doom bu góor, ñaari góor ak góor di juutalante ci mbedd yi, wala di gis ñaari jigéen ak jigéen di juutalante ci mbedd yi, képp ki nga xamante ni loolu bëggoo ko, occasion bi présenté wu na. Te ku raté occasion bi, lépp lu yàqu ci réew mi, musiba bu fi mënti wàcc, na nga xamante ni yow moomu yaay responsable bi, da nga bokk ci responsable bi, parce que Sénégal ñëppay jooy, ñëpp am problème, problème mu dund bi, problème mu faju, problème mu jàng, problème yi dafa teg la ko ci n'importe quel côté, ci ndox meeg géej géej, ñëpp am problème, transport beeg jàngalekat yi, amul fu problème amul. Léegi nag occasion bee présenté wu nii ngir ñu lijjanti ko ci Assemblée nationale bi, parce que ñii nga xamante ne ay sàcc lañu, ay fenkat lañu, ay góor jigéen lañu, ay violeur lañu de la République, ñii bis bu ñu jëlaatee Assemblée nationale bi, daañu téye assemblée bi, voté waat loi yi. Yàgg naa leen di wax fii, président Macky Sall bis bu jëlee Assemblée nationale bi dina voté loi yi nga xamante ni Sénégal dootuñu nekk ci jàmm, parce que boppam lay jox doole yépp, ba pare dindi fi limitation de mandat bi, def Sénégal mu doon royaume, mu toog fi ba heure bu ko neex, jox doomam toog fi ba heure bu ko neex. Loolu nag ku toog sa kër, léeg-léeg nga dégg ay nit naan la homme politique yi ñëpp a yem. Xam nga nekk dof, nekk ignorant mënta weesu loolu. Yow, Yàlla sunu borom moo bind te yamalewul. Te naka lay Yàlla sunu borom di bindee te yamalewul? Yow nit simple, nit nga taxaw naan ñëpp a yem. Lii ñu jot a mos, ñëpp gis nañu ni mu demee 12 ans yi, ñëpp gis nañu ni mu ñu waxee ñun Sénégalais yi, ñëpp a ko gis. Képp ku dul naafeq, doo fimis, doo rambaaj, xam nga ni réew mi yàqu na yaxet, xam nga ni sàcc bi bare na fi, jaay doole bi bare na fi. Képp kuy taxaw dinaa ñoom ñëpp a yem, ça veut dire que yow ignorance nga, fenkat nga, ku bañ réew mi nga, parce que Yàlla sunu borom moo bind ba pare te yemalewul. Donc naka lay nit di taxawee dinaa ñëpp a yem? Ñii toog ci réew mi depuis 2012 ba léegi, gis nu ñu yàqee réew mi. Ñu am président bi nga xamante ni ba muy jël réew mi, avant muy nekk président, ci locataire la nekkoon, location la nekkoon. Mu nekk ci biir gouvernement pendant 9 ans, génn nekk milliardaire. Kooku kay xam ngeen ni sàcc la. Xëy na kay Sénégalais yi ñun ñoo jaaxle woon rek, xamatuñu fu ñu jëm, bëgg nañu Ablaye Wade wàcc, ñu dem jël ko, votel ko, teg ko ci bopp réew mi. Mais ñëpp a xam ni sàcc la. 8 milliards, naka la ko nit di liggéeyee ci biir 9 ans? Bu dee liggéey bu jaar yoon la, ba pare yor ay oto yu dul jeex, yor ay kër yu dul jeex. Léegi yow nga am fii ku ñuy wax président Ousmane Sonko, muy liggéey impôt et domaine, nekk fa 15 ans, génn ni ku ma ku gis fu ma mos a sàccee benn dërëm, lillaay wa rasuul yi. Lan moo tax nit ñi duñu dem votel ko? Bu fekkee kay lu leer rek la ñu bëgg, lii leer na nañ. Kii dafa taxaw ni man liggéey naa ci nguur gi, am naa 8 milliards. Kii taxaw ni man liggéey naa ci nguur gi, maa ngi nii taxaw, képp ku gis fu ma mos a sàccee benn dërëm ci askan bi, ci état bi, jàpp leen ma ngeen tëj. Képp ko gis ma yor beneen kër bu yorul sama kër, bu dul sama kër gi, na ngeen ko nangu, te sax dama koy fay, jeexagul. Mais kooku kan moo ko gën a set, kan moo ko gën a ragal Yàlla?
Ngeen bëgg fi taxaw naa ñëpp a yem. Kon nag arrêté leen seen wax jooju. Am ay nit ñi nga taxaw da xamante ne dañu naan, ñii naan man du ma voté parce que boo voté it li fi nekk war rek moo fi ñëwaat. Loolu yëpp wax ju yàqu la. Ma ni dem leen ngeen récupérer seen carte, dem voter Yewwi Askan Bi, ñu nekk majorité ci Assemblée nationale bi. Coono yi nga xamante ni moom la ñuy jànkoonteel yëpp mu mën ñu wàcc. Paa yeeg maire yi, képp ki nga xamante ni da ngay éviter sa doom xeex, parce que daf leen leer na ni Macky Sall bis bu gagné Assemblée nationale bi day changer constitution bi te dina def troisième mandat, te royaume la fi nekk. Bis bu ko gagné, kenn dootul wàcce ci réew mi. Te bu ko proposé fii ni dafay nekk candidat, xeex dina am. Xeex bu amee, dina am ñu gaañu, dina am ñu yàqule, dina am ñu dee. Donc loolu yëpp nag, pour ñu mën ko éviter ci teel, mooy que nit ñi dem voter ji massivement, voter Yewwi Askan Bi. Bu doon taw ay xeer sax, na nit ñi dem voter ji. Te man gëm naa ne bu doon taw sax ci lay gën a arranger waa Yewwi Askan Bi, parce que jeunes yi dañoo engagé wu. Buy taw seen kaw sax dana leen jaral dem voter ji. Mais ñee nga xamante ne dañuy jënd ay nit pour ñu déplacer nit ki, foog ñu jënd la, sàcc suñu alal di leen ko corrompre ngir ngeen ñëw teew ci seen ay meeting. Ñooñu pour mu bu tawee du leen arranger. Gars yi daañu lekk seen xaalis ba pare toog seen kër ni leen dafa doon taw. Kon nag toog fi naan ay mën na taw ak affaire yooyu, yooyu dañ ko teg fële. Bu heure bi jotee na ñëpp jóg teel dem voter ji massivement, ba pare taxaw ci bureau yi, sécuriser seen i ay vote, parce que ay sàcc lañu. Te sàcc élection ci ay bureau sax mënta nekk. Xanaa représentant yi fa nekk yi, gars yi corrompre leen. Mais loolu bu amul, ñu taxaw vigilant, kenn mënu leen sàcc. Élection yi kenn du ko mën a sàcc, amul fu Macky mën a jaar. Mbokk yi, kon nag na Sénégalais yëpp jóg taxaw. Campagne bi ni mu déroulé, ñëpp gis nañ ko, ñëpp xam nañu ni Sénégal, Sénégalais yi wàccu nañu Macky Sall ak ay àndonoom. Waa Benno Bokk Bakkaar wàccu nañ leen, ndaxte nekkewuñu si réew mi lu dul fen ak sàcc ak jaay doole ak manipuler Sénégalais yi ak di complot Sénégalais yi, di rey Sénégalais yi. Loolu kese lañ fi nekkee. Kon nag loolu na ñëpp jóg arrêté ko ci teel. Ma am nag leneen li nga xamante ni bëgg naa ko wax, mooy non, bàyyi ma mujjee loolu. Léegi damay ñëw ci Serigne Mansour Sy Djamil. Mansour Sy Djamil sax laay wax, du ma wax Serigne Mansour Sy Djamil. Nee nañu dafa transhumant, dem fekk ji Macky Sall, ba pare ni mi ngi joxe ordre na ñëpp nañu votel Benno Bokk Yaakaar. Xam nga ñun Yàlla daf ñu may benn sens bi nga xamante ni ñu bari xamuñu ko, parce que gis nga avec président Macky Sall, traître yëpp feeñ nañu. Te nee nañ leen Yewwi Askan Bi, président Ousmane Sonko, kenn benn naafeq mënta ànd ak moom. Naafeq, képp kuy naafeq, sa intérêt bopp kese tax la jóg, mënoo ànd ak président Ousmane Sonko. Loolu yëpp mbirum Yàlla la, Yàlla moo lay seppi. Parce que Mansour Sy Djamil mii APR la nekkoon. Ci problème Khalifa Sall bi mu génn APR, nee na Macky Sall taseeg moom ni ko yow marabu opposant nga, léegi dama lay compal. Depuis booba Macky Sall nekk di ko compal. Léegi nag xam na ni compal biñ koy compal defaratul ay mbiram, commencé na am problème xaalis. Léegi lan lay def? Mooy wëlbatiwaat vestam, dem fekk jaat Macky Sall ngir comp boobu mu ko doon compal mu mën ko dindi, mën di ko tibbal ay millions di ko jox. Parce que xam nañu ñu ngi jëm ci élection, bu fekk jee Macky Sall, c'est des millions, ay centaines de millions lay teg ci loxoom. Léegi nag loolu bu taxee, maa ngi dégg am ñu naan bu demee benn poids la, bu demee taalibe yeeg ñi ko toppoo ñëpp dañ koy voter. Ma ni loolu du dëgg, loolu wérul, ay fen la. Mansour Sy Djamil bu demee, taalibe bu mu mënti am, taalibe yooyu dañu nekk ay taalibe yu gëm président Ousmane Sonko, gëm Serigne Moustapha Sy, gëm keneen ak keneen ci biir Yewwi Askan Bi. Bu demee moom kese mooy dem ni cundum, Fekk ji Macky Sall, comme li daloon Idrissa Seck. Seeni ay intérêt kese lañuy xool, te duñu ay sëriñ. Ñii bu ñu da fekkee ay taalibe dëgg lañu. Ñii, kii Mansour Jamil mii, kenn waratu ko topp parce que kii du sëriñ. Ñii ay traître yi nga xamante ni mooy nu ñu koy waxati, politico marabu, xaw ma lan naka terme boobu gars yi di utiliser. Loolu moo nekk nii ba tax na ñii ay traître lañu de première catégorie. Mansour Sy Djamil moomu na dem, amaluñu benn njëriñ te mënta yóbbul Macky Sall dara. Amul benn poids bu mu nekk ci biir Yewwi Askan bi. Dafa xalaatoon ni Macky Sall day daanu, moo taxoon mu ñëw di wéeru wéeru si Yewwi Askan bi. Léegi ba mu demee ba gis ni mbir mi jubbantiku na, mu ne xaaral ma delluwaat fële, mën a am ci deretu sénégalais yi. Comme que nag ñoom ni ñuy tibbee alal sénégalais yi di leen ko may daf leen neex, nañu dem. Comme ça Yàlla day gën a leeral mbir mi, day gën a leeral mbir mi, parce que Yewwi Askan bi, Pastef, président Ousmane Sonko, seytaane du nekk ak ñoom. Ku jóg ngir sa intérêt bopp doo fa mën a yàgg, mënta nekk. Kon nag ñu ngi ciy gërëm côté boobu, ñu ngi ciy gërëm président Ousmane Sonko bu baax a baax. Beneen bi di wax ci ku ñuy wax Modou Kara. Modou Kara aussi, dégg naa ñu naan que am benn waay bu ñu invité bu nekk ci moom di liggéey ak Modou Kara. Waa ji nee na Modou Kara tey doole bu mu am ci biir Sénégal, taalibe yi mu yor, ah, bu nguur gi amee, bu ñu amee ñun Sénégalais yi, Modou Kara di dem di ànd ak président Macky Sall, dañ ci war a kontaan, parce que Modou Kara mënoon na téye taalibeem yooyu, utiliser leen comme yu am yeneen réew mi, indi fi ay xeex, jël ay ngor dek ay gourdin, xaw ma yu demee noonu. Mu ne Modou Kara defu ko, mi ngi ñëw fekk ji Macky Sall di liggéey ngir Sénégal. Moo tax man la gis nga genre intellectuel yi, ñii ñëpp politiciens ñooy yàq seen carrière, parce que kii intellectuel la, mais imagine terme yi nga xamante ni moom la utiliser rek, lii mën na ko yàqal addunaam. Modou Kara, bu leen fàtte ni fii ba mu fi contre Macky Sall, si la ko Macky Sall attaqué, ñu dem def foofu descente, fekk mi ngi rey plus de 16 personnes. 16 personnes Modou Kara rey na ko ci kiiwam boobu, internat boobu muy def fi muy tëj ay genre prisonnier, prison boobu mu yor. Nit ñi fa daan jàpp, ñu fay trafiquer ay drogue ak ay yamba, di fa cagatuloo nit ñi. Rey na fa nee nañu 16 personnes. Macky Sall pourtant ba mu ko bëggee jàpp, dafa daw dem Touba làqatu ji. Bu fekkoon dafa yore doole bu mu mën a xeexee état bi wala bu mu mën a riposter, lan moo tax muy daw? Bu ñeme woon, bu doon dëgg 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 géeree la, dafa wóolu ay taalibeem, lan moo tax mu daw dem làqatu ji Touba ba sëriñ si di ñaan naan Macky Sall na ko bàyyi, buñ ko boole ci enquête bi? Loolu fii la ñu fekk. Yow moomu toog di naan Modou Kara li mu yor ci taalibe, mënoon na utiliser taalibe yi ni leen nañu jël ay yat attaqué nit ñi. Ma ni la Modou Kara bam fi rayee ay nit, ñu war ko jàpp, mu daw dem Touba laqatu ji. Lan moo tax utiliser wul loolu moom Modou Kara? Bu leen yàpp nit ñi, ñii duñu ay sëriñ. Ñoom Modou Kara duñu ay sëriñ, ñoom Mansour Sy Djamil duñu ay sëriñ, ay profiteur lañu. Ñëpp gis nañu keroog benn déclaration Modou Kara bi mu def: dama gént di ànd ak Macky Sall, ma jékki-jékki saa rek nee na ci biir gént bi Macky Sall soppeeku nekk Sonko. Imaginel xeetu dóor yooyu. Tey nga ñëw toog nga ni nañu yow dañ la chargé pour nga dem di defi xaw ma lan mission de la paix. Mission de la paix nga koy dox ba pare taxaw naan nit ñi voté leen Benno Bokk Yaakaar. Yow ban genre sëriñ nga? Est-ce que yow sëriñ du ngeen tus sàcc alalu askan mi ngeen fi nekkee? Yéen ñëpp di tuddee seen bopp ay genre sëriñu corrompu yi. Yow Modou Kara ak sëriñ Mansour Sy Djamil boobu ak Modou, xaw ma nu mu tuddee sax, Maodo boobu doon wax nañu naan géej géej. Yéen ñëpp a bokk yem, kenn seen du sëriñ. Seen intérêt kese moo leen tax a jóg di téye ñun Sénégalais, di naan suñu deret ànd keek état bi. Bëggu leen mu jeex, waaye lii dina jeex ci réew mi, incha Allahu rabbi dina jeex. Te ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom, yéen ñii nga xamante ne da ngeen yàgg naan suñu deret, yal na leen Yàlla suñu borom atte ak ñun suñu àq, yal na leen dal fii ci àdduna balaa ñuy dem àllaaxira, parce que da ngeen yàgg di complot ay état yi fiy jaar yépp, di ñu téye, di sàcc suñu alal, Di ko dundalee seeni ay njaboot, di ñu bàyyi ñun Sénégalais yi ñuy sonn. Ngeen yéen du ngeen noppalu, du ngeen sonn, di ngeen tàyyi, di ngeen def li ngeen def te kenn warta wax. Fii ku fi def lu defuwul, nit ñi daañu taxaw wax, te amul kenn ku mën tere nit ñi wax seen xalaat, kenn mënu ko. Bu ngeen ñu respecté rek, ñu respecté leen. Waaye taxaw di joxe ay consigne de vote, seen consigne yooyu na ngeen ko lem ba mu jeex, ngeen dugal ko seen tuun yi, amal lu ñu benn njëriñ te benn Sénégalais du ko accepté. Seen taalibe yi sax duñ leen faale, parce que président Ousmane Sonko la ñu gëm, parce que mooy ki jub, mooy ki bëgg changer réew mi. Donc nag faale wuñu seen ay conseils yooyu. Il faut que loolu mu leer seen bopp yi. Di wax Sénégalais yi nañu gën a comprendre ni ñii toog nañ fi 12 ans, presque 10 ans toog nañ ko fi. Réew mi ni mu delloo ginnaaw, kenn mënu ko natt. Assemblée nationale bi, depuis bañ fi toogee ba tey, lan lañ fi def ci biir Assemblée nationale bi li nga xamante ne njëriñu askanu réew, askanu Sénégal lan? Dañ fa nekk di trafiquer ay faux billets, nekk fa di trafiquer ay passeport diplomatique, nekk fa di saaganti. Bu ñuy voté loi, da ngay gis ku toog di nelaw nii, di nelaw, gis nit ñi yëkkati loxo rek, nga gis ñu tàpp borom, borom yëkkati, jóg yeewu rek, yëkkati loxo ci kaw direct. Du ñu xam sax la mbir mi naka la demee, duñ ci xam dara. Ñoom daal seen rôle mooy bu ñu waxee rek ñu yëkkati loxo, du ñu xam mbir mi naka la demee. Seen yoon newu ci li xew. Buy baax ci réew mi baax na, bu bonee ci réew mi seen yoon newu ci. Ñoom daal bu ñu nee dañuy voté loi sangam rek, bu heure bi jotee ku nekk yëkkati sa loxo. Ñoom ñi nga xamante ni ay traître lañu, ay imbécile lañu, ñi nga xamante ni dañoo nekk ci biir Assemblée nationale bi, nekk fi di dooleel góor jigéen ñi, nekk fi di jaay Sénégalais yi doole, di sàcc suñu alal. Te yéen ñooñu nekkoon ci biir Assemblée nationale bi yëpp di tibb suñu alal, ñun Sénégalais ñu leen koy fay ngir ngeen toogal ñu fa, ngeen di lekk suñu alal. Ñi ngi ñaan Yàlla suñu Borom ci barke aljumaa ju tedd ji, yàlla na leen suñu àq dal. Képp ci yéen ki nga xamante ne dafa nekkoon toog fa ngir intérêt boppam, xoolul intérêt réew mi, intérêt ñun Sénégalais yi nga xamante ni ñoo jël suñu alal di leen ko fay ngir ngeen toogal ñu su Assemblée nationale. Buñ fa naree voté loi bu ñuy gaañ, ngeen tere ko. Bu ñu amee ñun askan bi lu ñu bëgg, ngeen jàllaleel ñu ko ci Assemblée nationale bi, ngeen jàllaleel ñu ko. Ngeen nekk fa def lu leen neex. Ñi ngi ñaan Yàlla suñu Borom ci barke aljumaa ju tedd gii, képp ku mos a lekk suñu dërëm ñun askan bi te taxawoo taxawaay bi nga war a taxaw si ñun, ñi ngi ñaan Yàlla suñu Borom, yàlla na la Yàlla alak fii ci àdduna balaa ngay dee, te bu ñu demee àllaaxira ñu layoo ko foofu. Man de duma leen ko baal ba àdduna bi di jeex, duñ leen ko baal, parce que ay traître ngeen, ay jaam ngeen. Kuñ ci invité si télé yi di jaay reewande, di wax, di saaga Sénégalais yi, te li ngeen nekkee ñun Sénégalais yi ñoo leen ko def. Ñun ñoo leen di fay suñu alal, dëj leen ci biir Assemblée nationale bi pour ngeen liggéeyal ñu. Yéen ngeen dem toog ci biir Assemblée nationale bi naan yéen ay député Macky Sall ngeen. Yéen kan meneen, kan moo leen gën a nekk ay imbécile? Kan moo leen gën a nekk ay sàcc? Kan moo leen gën a nekk ay irresponsable? Ngeen ñëw bëgg taxawaat léegi, bëgg ñu naxaat nañ leen joxaat Assemblée nationale bi. Bépp Sénégalais bu leen votel, ma xam ni kuy wut doomeram, kuy wut sàcc, kuy wut imbécile, nga xam ni kooku imbécile la, parce que du ngeen ay nit, du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Ñu ñëw ci waa aar. Nee naa leen, yàgg naa koy wax aussi, fii benn opposant moo fi am, mooy Yewwi Askan Bi ak Wàllu Sénégal. Ñii ñoo fi ay opposant. Ñuy jàkkaarloo kan? Ñuy jàkkaarloo benn parti bu ñuy wax Benno Bokk Bàkkaar, mooy ay sàcc, ay délinquants yi nga xamante dañoo gouverner depuis 2012 ba léegi, yàq suñu réew mi yëpp. Ñaar ñi ñoo fi nekk. Te yaakaar naa ne Sénégalais yi dofuñu sax bay dem di jox waa Benno Bokk Bàkkaar même bu dee 10 %. Gëwma ko. Te xanaa Sénégalais yi sañ ñu koo def, 10 % war ñu koo am, parce que ay sàcc lañu, bëgguñu réew mi, bëgguñu Sénégal, seen intérêt kese moo leen fi teg. Kon nag bépp Sénégalais bu gëm réew mi, bëgg boppam, bëgg avenir réew mi, bëgg avenir njabootam, kenn warta taxaw di votel waa Benno Bokk Bàkkaar yi. Tey ku nekk da nga war a fier di naan Sénégal bi buy changé, man sama empreinte marqué naa ko ci. Fi ngeen koy marqué mooy ci élection législative yi. Ku nekk da nga ko war a ndamoo. Keroog ba ñuy sanctionné Macky Sall ci Assemblée nationale bi, man voté woon naa contre Macky Sall. Loolu après day doon fierté ci yow.
Nekk fierté si sa njaboot. Waaye bu la train bi rëccee ba nga bañ a votel Yewwi Askan beeg Wàllu, dem di votel Benno Bokk Bakkaar, yow bu élection yi passé di nga am lu la naqadi sa àdduna. Parce que boo ko waxee, boo ko waxul, di nga toog di ko misère sa xol. Bu dee nit nga di naan man lan moo taxoon voté lu ma waa Yewwi Askan beeg waa Wàllu, di nga ko rëccu, di nga ko rëccu. Waa aar nag, keroog président Ousmane Sonko dafa taxaw ni képp kuy voté na nga votel waa Yewwi Askan bi, parce que keneen ku ngeen votel ku dul kooku, yéen a ngi dooleel Macky Sall. Te muy dëgg, muy Pape Djibril Fall, muy ñoom Pape Diop ak muy ñoom aar ak ñoom ñëpp ci bokk yam, képp ku leen votel yaa ngi dooleel Macky Sall. Te man gëm naa ni bu ñu demee bay am ñoom ay député, xam naa ne ay benn député la ñuy am, ñaari député mënuñu ko am ci élection yi, muy ñoom aar ak muy ñoom Pape Djibril Fall ak ñoom ñëpp ci bokk yam. Bu ñu demee bay am benn député la ñuy am, te plus forest lay nekk, kenn si ñoom du fa am dara, parce que sénégalais yi ñoo doful.
Net Bi TV.
Ba àdduna bi nekkee àdduna ba léegi, mosuñu gis opposant buy opposé wu opposant comme bu mel na moom. Yow nga nekk ci biir réew, parti pouvoir war fi nekk, parti opposant yi war fi nekk. Yéen ngi kër mosul gis fu ngeen taxawee di tirer ci kaw parti pouvoir. Yéen heure bu ngeen di tirer rek, yéen a ngi koy tirer ci parti opposant. Tànn ci nag président Ousmane Sonko parce que moom moo nekk ci bopp. Te li tax ngeen tàmm di ko tirer mooy que ni da ngeen xam ni yéen kenn xoolu leen, kenn faalewu leen. Da ngeen di préfère bu waxee benn affaire rek ngeen génn tirer ci kawam pour nit ñi mën leen bàyyi xel, nit ñi mën leen gersu di leen xool. Ñun xam nañ système bi ngeen di demee. Moo tax ñu ne leen yéen du ngeen ay opposant, parti pouvoir ngeen di liggéeyal. Parce que bu fekkoon ay opposant dëgg ngeen, ba Yewwi Askan bi taxawee te ngeen yéen a gën a xamaatoon mooy coalition bu mag bi, ngeen yéen intérêt Sénégal moo tax ngeen jóg. Lan moo tax du ngeen ñëw ànd ak Yewwi Askan bi? Ñoom Pape Djibril Fall, lan moo tax du ñu ñëw ak ni mu amee woon avenir, du ñëw relier si président Ousmane Sonko mu ànd ak Yewwi Askan bi comme ni ko waa Wallu defee? Mais non, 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 milliards yu ñu sàcc moom lan leen jox pour ngeen ñëw wàññi doole opposants yi muy Yewwi Askan bi ak Wallu. Ñun sénégalais yi dofuñu. Keroog nag président Ousmane Sonko bu wa demee ba wax loolu, Abdourahmane Diouf génn fële di tiire, Thierno Alassane Sall génn fële di tiire, beneen dof bi moom it génn fële di tiire, ku nekk di tiire ci kaw président Ousmane Sonko naan dafa war a génn baalu sénégalais yi. Yéen a ñàkk fayda, yéen a nekk ay bu leen ma wax loolu bon. Président Ousmane Sonko mooy génn di baalu sénégalais yi parce que daf leen wax ni yéen ay Macky Sall ngeen liggéeyal. Da ngeen war a da ngeen am maxaama boobu. Président Ousmane Sonko taxaw di naan maa ngi jéggalu li ma wax ñoom Thierno Alassane Sall, et puis moom ba tey jaarul seen tur, jaarul seen tur coalition. Ah, ku moom xaar bi ngeen bàyyi buum bi. Kon kay yéen leeral ngeen mbir mi. Où est le problème? Macky Sall ngeen di liggéeyal. Man yàgg naa koy wax te du ma jóg ci di ko wax. Yéen ñëpp Macky Sall ngeen liggéeyal. Kon nag bépp sénégalais ñi ngi leen di wax ni jour élection bi, incha allahu rabbi, waa aar bu leen leen votel, bu leen votel ñoom naataange xaw ma ñoom Pape Djibril Fall, ñoom ñële, bu leen kenn votel ñoom ñëpp. Fii aar Sénégal moo fi nu mu tuddati, Wallu moo fi nekk ak Yeewi. Ñaar ñii ñooy ay opposant yu kenn du natable. Kon képp ku votel keneen ku dul Wallu, Yeewi ak Wallu, xamal ni yaa ngi dooleel Macky Sall. Mooy parti sàcc yi, parti góor jigéen ñi, parti bi nga xamante ni ñoo dëkk ci réew mi, nekk ci biir Assemblée nationale bi di trafiquer ay faux billets, nekk ci biir Assemblée nationale bi di trafiquer ay passeport diplomatique, nekk ci biir réew mi di sàcc tibb suñu alal ñun sénégalais yi, ay milliards yi milliards. Mansour Faye mi ngi ne ñu ngi koy tuddal ay 71 milliards. Wala kaana bu bon boobu. Fi ngeen di xamee tiit nañu. Mansour Faye bu taxawee di naan parents yi nañu tere seen doom yi dem voté ji, di dal seen enseignants yi naan ñoom ñooy sensibiliser seen élèves yi nañu dem bindu ji, nañu dem récupérer seen carte. Imagine leen waxu dof yi. Ah, yéen ngeen war a encourager enseignants yi ci loolu, war a encourager sénégalais yi ñu dem jël yi seen carte dem voté ji. Defu leen ko di naan parents yi nañu tere seen njaboot.
Balaa ñuy dem di voter ku lu ñu xamul. Yéen a ñuy wax lu ñu war a def, mais li leen tiital xam nañ ko, parce que sàcc bi ngeen nekkee ci réew mi. Yow Mansour Faye, walaakaana bu bon bi, yow kenn xamu la woon avant 2012, kenn xamu la woon. Entre 2012 ak léegi nga bëgg fi nekk milliardaire. Léegi nag Sénégalais yi ñooy xool Mansour Faye bi nga xamante ni si biir 10 ans ñi ngi wàññi xaalisam ci ay 71 milliards. Aliou Sall, borom biiru mbaam boobu, mi ngi noonu, ñu naan ko ay 6000 milliards. Mamour Diallo, 94 milliards. Mame Mbaye Niang, 29 milliards. Prodac, ah, bare nañu. Boo ne lim fi liste bi doo fi jógee, bare na. Léegi alal jooju yëpp, bu fekkoon dañu amoon njiit bu baax bu mel ne président Ousmane Sonko, alal jooju dellu ci réew mi, kon tey Sénégal kenn du wax waxu dem dugg ci géej gi di dee, kenn du wax waxu dem di jaar ci suuf si di naan yaa ngi dem di tukki di dee ci àll bi, kenn du wax waxu dem ci ay frontières ñu leen di jàpp di leen rey. Kon fekkoon na tey Sénégal naat na. Mais li tere naat Sénégal mooy sàcc gu metti gi nguur gi nekkee. Ñoom nu mu tuddati, ñoom xaj boobu, waay, géwal bi nu mu tuddati, Farba Ngom. Ñoom Farba Ngom topp alalu Sénégalais yi di sàcc ba pare, mu osé naan day taxaw Fuuta naan président Ousmane Sonko du fa dugg. Moo gën a xamaatoo ni Fuutanke yi léegi dofuñu, parce que liñ leen di wax dégg nañ ko. Xanaa ngeen sàcc élection yi mooy tax ngeen gañe Fuuta, sàcc. Te foofu laay ñëw nag ci sàcc boobu. Keroog dama dégg ñu ne benn waay dafa publier benn liste di interpréter kii, nu mu tuddati, gouvernement Mauritanie, di leen wax ni dafa am ay nit yu ñuy jëlee Mauritanie di leen jàllale pour ñuy ñëw di voter foofu. Loolu man mën naa ko confirmer. Te dëkk yi nga xamante ni lim na leen, dafa am dëkk yu des. Man maa ngi wax fii te mu doon lu leer naññ. Am na dëkk bu ñuy wax Silla, am na dëkk bi ñuy wax Belnaabe, am na dëkk bi ñuy wax, nu mu tuddati, Matam, am na dëkk bi ñuy wax Siiwe, am na dëkk bu ñuy wax Jowol, am na dëkk bi ñuy wax Girey, am na dëkk bi ñuy wax Arifunda, am na dëkk bi ñuy wax Kayedi, nekk frontière ak Gurel Umar Li. Gurel Umar Li mooy côté Sénégal bi, Kayedi mooy côté Mauritanie bi. La preuve, ci Covid bi dañu tëjoon frontière yëpp. Ba mu demee nag keroog ba ñuy tijji frontière yi, ñu tijji frontière Rosso bi kese, bàyyi ba foofu rek la nit ñi mën a jaaree, kenn mënta jaar beneen frontière. Frontière bi ñuy wax Kayedi, entre Kayedi ak Gurel Umar Li, seen frontière bi Sénégal tijji ko. Ba mu ko tijjee, gouvernement Mauritanie bañ tijji bi. Sénégal tijji, gouvernement Mauritanie tëj. Mu nekkee noonu, mu dem ba temps yële passé, gouvernement Mauritanie ñëw ci frontière Kayedi bi, inauguré ko ni tijji nañu frontière bi. Ba mu ne tijji nañ ko, ñoom it Sénégal bañ ni ñoom tamit tëj nañu frontière bi. Depuis boobu noonu la meloon, dañu tëj frontière bi, amul fenn fooy jaar lu dul fooy dem di sàcc ci yeneen côté di jàll. Léegi nag ba mu demee ba élection yi jege si, li may wax ni war na am à peu près 10 jours, Farba Ngom mooy sàcc de première catégorie boobu, moom moo téléphoné président Macky Sall, te bu ko weddee na génn weddi ko. Moo taxaw mu téléphoné, si téléphone kese laa la wax de, dafa téléphoné président Macky Sall ni ko frontière bi nekk entre Kayedi, Gurel Umar Li nañ ko tijji. Daf ko téléphoné rek, ñu tijji frontière bi. Te li tax mu def ko, wàññil naa leen dëkk yi nga xamante ni moom laa leen wàññil, te waa jooju nga xamante ni mi ngi doon joxe liste boobu, dëkk yi ma leen wàññil yëpp, waa jooju wàññiwu ko. Fii am na quartier bu ñuy wax mooy Kayedi, am na quartier bu ñuy wax Tantaaji, am na fi ñuy wax Awoynaat, am na fi ñuy wax Gurjuuma, am na fi ñuy wax Tulde. Awoynaat, Gurjuuma, yooyu ay dëkk yu ndaw la yu nekk foofu Kayedi. Ah, mais Tantaaji ak Tulde, yooyu ay dëkk la yu nekk boo jàllee frontière bi rek, ci dëkk, ci quartier yi ngay njëkk ñëw. Léegi quartier yooyu ci Mauritanie la de, mais presque ñoom ñëpp am ay carte d'identité Sénégal. Ñoom ñëpp Farba Ngom moo leen defaral ay carte d'identité Sénégal. Heure bu élection amee, dañuy jóge fii Jël ay gaal jàll frontière bi, Farba yóbbu leen ñu dem voté ji, dellu siwaat fii si biir réew mi. Loolu lu leer naññ laa leen wax fii. Entre Kaédi, Gurel Oumar Ly, dex moo fi nekk, frontière la. Poste police su Sénégal nekk côté bee, douane police côté Mauritanie bi, police douane. Nit ñi dañ fiy jàll, presque ñëpp am ay carte d'identité. Farba Ngom moo leen ko defaral. Léegi nag moo tax Farba téléphoné ni nañu tijji frontière bi. Macky woo ordre, jox leen ordre ni nañu tijji frontière bi. Frontière bi tijjeeku na, nit ñi di jàll nicement pour bu jour élection bi ñëwee, gars yi mën a jàll dem voté ji, fekk du ñu dem di làqatu ji ci ay kii. Léegi dëkk yi ma leen limal ñii ñëpp, ñoom ñëpp am ay carte d'identité Sénégal. Bu heure vote jotee, ñoom ñëpp dañuy jàll fii di dem di voté ji. Dañuy jógee Mauritanie di jaar ci frontière yooyu di dem di voté ji. Bu ñu paree vote, dellu si waat. Farba Ngom bu daan ñëw ci frontière bi foofu, chaque élection day ñëw. Bu ñëwee ci frontière bi, dafay ñëw indi xaalisam. Ñuy jóge côté Mauritanie bi dañuy jóge Mauritanie ñëw Sénégal. Xaalis bu muy indi daf leen ciy sédd ñoom ñëpp. Imagine leen lii, sàcc bu metti bi ñu nekk ci réew mi. Dañuy ñëw ñoom ñëpp, ku nekk ñu jox la xaalis, ñu séddoo leen ko, ñii ay 25 000, ñii ay 15 000, ñii ay 30 000, ñii ay 50 000. Ceeb bu indee ceeb, ñëppay dem jëli ji seen wàll ci dëkk yi nga xamante ni moom laa lay wàññil fii. Kon nag yéen ñi nga xamante ni da ngeen nekkee côté Fuuta, xam ngeen ñu dëkk biir Fuuta, xam ngeen leen bu baax a baax. Mbir mi nag seen loxo la des. Yéenay bàyyi mu yolom mu yolom, yéen a ci taxaw mbir mi pour mbir mi jaar yoon, ngeen taxaw ci mbir mi jaar yoon. Ñun lu ñu mën mooy wax leen li nga xamante ni kenn mënu ko dindi. Lii ma leen wax nii, kenn mënu ko dindi laa wax, kenn mënu ko. Frontière bi liñ ko ubbeeg léegi motagul 10 jours, te Farba Ngom moo woote ni nañ ko tijji. Maa ngi jégalu. Farba Ngom moo woote ni nañ ko tijji parce que élection yaa ngi ñëw, da ay nit dañ fiy jóge, dañuy jóge Mauritanie di ñëw di voté ji Sénégal, te presque ñëpp am carte d'identité. Tey dem na ba boo duggee, am na benn dëkk bi ma leen wax ni Kaédi, boo demee ci marché bi, boo fa duggee, commerçant yi nekk ci biir marché bi foofu ñëpp am ay carte d'identité Sénégal. Bu ñuy jógee Mauritanie di dem Dakar di jënd ji seen ay marchandises, du ñu am benn problème parce que ñoom ñëpp am ay carte d'identité. Nicement la ñuy demee, ay Sénégalais normal lañ parce que dañu yor ay carte d'identité. Te carte d'identité yooyu ñu yor yëpp, Yàllaa xam naka lañu def ba am ko, ñoo ko xam. Mais xam naa ni moom Farba moo leen dimbali ñoom ñëpp pour ñu am ay carte d'identité. Léegi nag ñun li ñuy ñaan président Ousmane Sonko mooy que ni ñun xam nañu Sénégal yàqu na. Kaédi bii ma leen di wax wala Mauritanie, ñi tukki ñëpp Sénégal la ñu jaaree. Dañ leen di defaral ay kayitu Sénégal, defal leen ay carte d'identité, ñu dem wut fa passeport, dem déposer foofu seen ay visa, tukki ji. Ñëpp kayitu Sénégal la ñu tukki. Moo tax ñun suñu réew mi li fi yàqu, pour lii jóge ci réew mi, foog gouvernement bi wàcc. Te ñi ngi ñaan président Ousmane Sonko, bis bu ko Yàlla suñu borom joxee réew mi, li jëm ci affaire carte d'identité yii na ci jublu, ñu tegaat beneen état civil bu jaar yoon, ñu xam kan mooy sénégalais ak kan moo dul sénégalais. Parce que bu demee ba Sénégal tey ñu naan ay 17 millions lañu, c'est pas vrai. Sénégal bu ñu nekkee 17 millions, les 5 millions yëpp du ñu ay sénégalais. Les 5 millions yëpp dañu jënd ay kayitu sénégalais, nekk ay sénégalais, mais duñu ay sénégalais normal. Kenn waxul nag ni Sénégal mënoo nekk Mauritanie wala nga nekk beneen réew nga am Sénégal kayit. Kenn mënu wax ni loolu mënta nekk, mais il faut que ñu teg ay règles, teg ay yoon yi nga xamante ni fa la nit war a jaar pour mën a am loo am loolu. Parce que tey fële ma leen di wax muy Mauritanie, kenn mënu fa am carte d'identité, mënoo muusa waane ba am Mauritanie carte d'identité instant bii ñu nekk nii. Bu njëkk ba daawoon na am, mais instant bi ni kenn mënuta muusa waane ba am Mauritanie kayit, ndax nu ñu respecté seen état civil. Ñun Sénégal ñoo amee benn état civil bu corrompu, ay groupement kese gouverne nañu di sàcc alalu sénégalais yi. Foo mënti jóge ak koo mënti doon, boo ñëwee fay sa xaalis, ñu defaral la ay kayit.
Da ngay dem ba nekk yow sénégalais 100% sax, boo fi jógee di wuti si kayit, boo moytu sa numéro doo ko gis, day fekk ñu jox ko keneen. Ngeen yaakaar ni loolu yoon la, te loolu il faut que ñu lijjanti ko ci réew mi. Il faut que ñu lijjanti ko parce que ñi nga xamante ni dañoo gouverner, sàcc bi nga xamante ni moom la ñuy sàcc, moom la ñu bëggul mu jeex. Moo tax ñuy utiliser tous les moyens pour continuer di ñu sàcc. Kon nag ñun sénégalais nañu am fullay taxaw ni lii duñ ko nangu, dafa doy sëkk. Ñu ne dañ bëgg suñu réew mi baax, bëgg suñu réew mi mel ni comme yeneen réew yi, ba dootuñu soxla ci dem fenn. Waaw, loolu mooy dëgg. Di dellu di fàttaliwaat sénégalais rek ni dëkk bi ñaawteef yi fi nekk ëpp na. Na ñëpp gën a booloo jóg voté ji massivement, voté Yewwi Askan bi ak Wallu, ñu mën a rapporter législative yi, nekk fa majorité, mën a jubbanti, commencé jubbanti réew mi. Sinon réew mi fi mu jëm, billahi wallahi watallahi, néew réew mi bis bu teguwaatee si loxoy Macky Sall, di ngeen xam ne lépp dëgg la. Macky Sall tey een bu mu jàppal sénégalais yi, parce que xam na ni kenn bëgg ko, moo tax muy def tous les moyens pour sàcc élection yi, di yenu ay maletu xaalis, di dem di corrompre sëriñ si, di corrompre sénégalais yi. Maire yi fu mu toll nii ñëpp a jot xaalis, pension yi ñu yokk ko ay 16 000, ñu yokk ko ci ay pension, nga gis maire yi kontaan. Moo tax ma naan leen lii ñu leen yokkal neex na ci yéen de, waaye bu ngeen demee di voté ji, bu leen votel Macky Sall, bu leen votel waa APR, parce que 16 000 yi ñu leen di dolli, lii mooy poson bi. Benn fan ngeen koy lekk, bu bëree ba bëre ñaari fan mu jeex tàkk, nga war a toogaat 5 ans di souffrir, sa njaboot di souffrir.
Net Bi TV.
Seen doom yi di traîner yépp amuñu liggéey. Seen doom yi di feebar, ngeen bëgg ordonnance, du ngeen am lu ngeen ko jëndee. Li ngeen di yeewu suba di suba di këpp seeni kàddiir, bëgg am lu ngeen ci def, du ngeen ko am. Ngeen bëgg ay yoon yu baax, du ngeen ko am. Nga am problème justice, bëgg dem ñu yemale leen, doo ko am. Loolu yépp bu dee 16 000 yi nga koy jëndee, mooy li lépp lu dal sa njaboot dallo, xamal ne yaa ko teg sa bopp. Te bu boobaa traître ngay doon, traître de première catégorie ngay doon. Xaalis bi ñu leen jox moom lañ leen xanoon xañoon ba du ngeen ba amu leen dund bu baax, ba seen doom yi amuñu njëriñ. Donc xaalis boobu bu ñu ko débloqué ñëw jox leen ko, lekk leen ko. Yéen kay xam ngeen ni sàcc la, xam ngeen ni dañ leen ko jox ngir corrompre leen. At yële weesu lan moo tax ñëwuñ ci yéen? Weer yële weesu, at yële weesu, lan moo tax ñëwuñ ci yéen di leen jox xaalis? Posez-vous la question, lan moo tax ñëwuñ di leen jox xaalis? C'est parce que instant boobu amuñ ci yéen soxla. Léegi la seen soxla ñëw ci yéen, yëkkati xaalis di leen ko jox ngir continuer di leen sàccaat, di leen bàyyi ngeen souffrir 5 ans. Kon xaalis bi lekku leen ko, na rees ak jàmm. Bu élection yi jotee ngeen dem voter Yewwi Askan bi ak Wallu Sénégal jëm kanam. Farba Ngom, bandiraɓe Fuutankoɓe, Farba wino président Ousmane Sonko natta Fouta. Fuutankoɓe finɓe ɓe fof darima mbi président Ousmane Sonko natat Fouta par la force, parce que Fouta hay goto jeeya ɗum. Fouta koye Sénégal jeeya, ko sénégalais ji fof ndendi Fouta. Saabu so Farba Ngom darima wi président Ousmane Sonko natta Fouta, so président Ousmane Sonko kañum nene darima wi Farba Ngom walla Fuutanke natta Dakar walla natta Ziguinchor, ɗum firti ko Fouta maayi. Parce que kala pinɗo Fouta dawat ko Dakar, dawat ko Ziguinchor. Sa naati Ziguinchor, Fuutankoɓe nana heewi dak toon. Sa naati Dakar nan toon, eɓen ɗon keewi dak. Donc noon ko mbaɗɗon ko min beltima hen. On daranima président Ousmane Sonko, en beltima e makko. O ari, Fuutankoɓe jaɓɓimomo, on gandini wonde Farba Ngom kanko o jeeya Fouta. Vraiment amin remercier mon hen no feewi feewi. Min mbiya mon on jarama no feewi. Joni noon élection ngaji ɗi daroɗe hen no feewi. Paamon Farba Ngom ko waɗata ko foof, kamɓe e dirigeant ji wonɓe Fouta ɓe foof, so jii eɓe mbaɗa koye mabɓe, c'est parce que ɓe jiiɗi ko continuer ɓe gujja jawdi sénégalais ji, eɓe mbatta ɗum e koye mabɓe. Ɓe kaɗa mon onon Fuutankoɓe, ɓe kaɗa mon laabi moƴƴi, ɓe kaɗa mon dispensaire uji, ɓe kaɗa mon hôpitaux ji, ɓe kaɗa sukaɓe mon liggade.
Hay ndiyam moƴƴam on ngalaa. Ɗum fof alaa ko saabi ɗum sona kamɓe Farba Ngom en e wondiiɓe makko, ɓe ngujja kaalis mo ngannduɗaa funnoo ko faade e mon, ɓe parna ɗum e compte uji maɓɓe. Ɗum addi Farba Ngom nder galle makko ene wujjee toon 890 millions, plus que omo jogii plus de combien de milliards, omo estima jawdi makko plus de 25 milliards. Farba Ngom holto itti ndi ɗon jawdi? Ndi ɗon jawdi fof fotnoo ko artude onon Fuutankooɓe. Mais ɓe ngujji jawdi ndi fof, ɓe njiɗa continuer eɓe funta mon, eɓe mbiya mon neɗɗo ko ɓanndum, neɗɗo ko ɓanndum, eɓe utiliser mon ngir propre intérêt maɓɓe. Ɗum noon Fuutankooɓe, Fuutankooɓe caloɗe ɗum. Gummoɗe, ndaroɗe, votane Yewwi Askan Wi ak Wallu. Ɓe rapporte élection ngaji ɗi, inchallahu rabbi, puɗɗoɗon yiide changement e nder Fuuta. Haa ɗo e 2024, ƴeften président Ousmane Sonko, pawon mo e hoore leydi ndi, Sénégal jëm kanam. Ko ɗum woni ko mbiyan mon, banndiraaɓe Fuutankooɓe. On mbeltanaama no feewi feewi, on mbeltanaama doole doole, on njaaraama. Mbokk yi, dama doon wax ak suñu mbokk tukulóor yi tuuti rek, ñu mën a comprendre. Doon leen fàttali keroog ba Farba ne président Ousmane Sonko di fa dugg. Ma leen di xamal ni président Ousmane Sonko, bu ko Farba ne du dugg si foofu, bu président Ousmane Sonko moom it taxawoon ni Farba Ngom du dugg Dakar wala du dugg Ziguinchor, kon ça veut dire que mooy Fuuta dee nañ. Parce que Fuuta ñëpp Dakar la ñuy tukkee, ñoom ñëpp. Boo duggee Ziguinchor, ñi ngi fa fees dell, boo ñëwee Dakar, ñi ngi fa fees dell. Kon nag bu leen Farba taxawee di leen gëmloo loolu, bu ngeen ko gëmee rek da ngeen di dugg ci erreur. Sénégal, Sénégalu ñëpp la, ñëpp a ci bokk yam. Amul kenn ku mën a taxaw naan diw du dugg fii wala du dugg fële. Man leen ñii nag dañ leen utiliser ngir seen propre intérêt, di sàcc seen alal ji waroon jëm ci yéen, tere leen liggéey, tere leen am ndox yu baax, tere leen hôpitaux yu baax, dispensaire yu baax, seen doom yi nekk fi di traîner. Loolu yëpp alal ji nga xamante ni moo waroon jëm si yéen, moom la ñuy sàcc di ko defaree seen njaboot. Man leen loolu moo waral ba keroog Farba Ngom wujj nañu ci, sàcc nañu ci biir këram 890 millions, te alalam ñi ngi koy estimé ci 25 milliards. Fan la Farba Ngom war a jëlee alal ji? Man leen nag alal jooju yëpp mooy alal ji nga xamante ni dafa waroon ñëw dugg ci biir Fuuta, ñu téye ko ñoom, sàcc alal ji, tere Fuutanke yi seen àq, ba pare di leen gëmloo ni neddo ko bandu pour utiliser leen ngir seen propre intérêt. Man leen nag bu ñu daan ci pièce boobu, man leen nag kontaan nañu ci keroog ni ñu gàttandoo président Ousmane Sonko, accueil bi, ni ñu ko taxawoo, xamal ka ni Fuuta Farba moom moomu ko, ndeyu Farba moomu ko, baayu Farba moomu ko. Fuuta pour Sénégalais yépp la. Sénégal amul fenn fépp fu nit mën a taxaw naan diw du fi dugg. Kon nag seen taxawaay keroog rafet na trop, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Di dellu nag di wax journaliste yi, bu ñu yab, bu ñu yab, bu ñu fontoo, bu ñu yab, bu ñu fontoo, nañu delloo seen xel. Xam ne ñun soxla liggéey bi ñu soxla, bu ñu bëggee ñoom bu ñu ko sax teg seen télé yi, amul solo. Mais bu ñu toog seen télé yi di fen, di wax lu amul, di profité ci benn kàddu bi nga xamante ne président Ousmane Sonko daf koy wax rek, ñoom ñëpp ñu jóg, ku nekk di jëfur, ku nekk di fen, ku nekk di wax lu kenn xamul pour bëgg yàq nit ki. Te alhamdulilahi rabbil alamin, yàq yooyu ñu koy def sax daf koy gën di yëkkati. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax. Di dellu nag di kontaan ci Sénégalais yëpp, di wax rek ni vidéo bi lii la woon. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom, yéen ñi fi teewoon yëpp, mu bari mu tuuti. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk seeni fan, wéral seeni cër. Yéen a xam li ngeen bëgg seen àdduna, Yàlla na leen ko Yàlla suñu borom defal. Yéen bi ngeen am ci biir réew mi di Sénégal, Yàlla na ko suñu borom mottali ba ñun ñëpp ñu mën a yeew, mën a kontaan, gis réew mi di changé. Di dellu di ñaanal Yàlla suñu président Ousmane Sonko, Yàlla gën ko jàppale, Yàlla gën ko defal jàmm, Yàlla gën kaa taxaw. Di dellu di ñaan suñu kilifa diine yëpp, kilifa diine yi nga xamante ne nag dañu taxaw, nekk ñi nga xamante ne lekkuñu ay riba, lekkuñu deretu askan bi, naanuñu deretu askan bi. Ñu ngi leen di dellu di leen ñaan nañu continuer seen ñaan yi ci président Ousmane Sonko, continuer di ñaanal Sénégal, parce que ñoom seen ñaan rek moo ñu mën a sauver. Mais kilifa diine buy lekk riba, di naan deretu askan bi, ñooñu taxul ñuy wax, parce que ñooñu seen ñaan Yàlla suñu borom du ko reconnaître, du ko nangu, du ko nangu. Kon suñuy wax, ñooñu taxul ñuy wax, lekkatu riba yi taxul ñuy wax. Di ñaan Yàlla suñu borom rek, liggéey bi nga xamante ni moom la président Ousmane Sonko sumb ci Ziguinchor, Yàlla na ko suñu borom mottali ci jàmm ak salaam. Yéene bi nga xamante ni moom la am ci réew mi di Sénégal, Yàlla suñu borom mottali ko ba 2024, incha Allah, Yàlla teg ko ci bopp réew mi, Sénégal mën a changé, nit ñi mën a nekk ci jàmm ak salaam. Di leen wax mbokk yi, vidéo bi lépp lu ci jub rek ci Yàlla suñu borom la, waaye lépp lu ci dëng ci man mi la, nit rek la te nit motul. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ba beneen, incha Allah. Jërë ngeen jëf.